Moom moo occupé actualité politique présentement, mooy la présidence de l'Assemblée nationale, puisque daanaka le 12 septembre ñu installé Assemblée nationale, député yi mën a dem. Bu ñu koy installé nag, ci la ñuy xam kan mooy doon njiitu Assemblée nationale. Ci loolu déjà coalition yi, bu dee Benno Bokk Yaakaar xamaguñu, parce que lépp ñu ngi ko nëbb. Bu dee coalition, l'intercoalition Yewwi Askan Wi, Wallu tamit, gis nañu ne ambition yi mi ngi fa. Est-ce que choc des ambitions boobu nekkul loo xamante ne mën na nësaxal coalition ou l'intercoalition Yewwi Wallu? Ci la ñuy waxtaanee ci point bu njëkk. Mais tout d'abord, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, bëggoon nañu xam li ñuy wax ne nettali ci làmminu borom, ndax yow da ngay confirmer comme ni ñu koy déggee fan yëpp que candidat nga ci présidence bu Assemblée nationale.
Waaw, jërëjëf Fatou Abdou, maa ngi lay sant bu baax ci laaj bi. Ku ne xam na ni dañoo jóge ci ay élection, comme ni nga ko waxee, ñu jaajëfal askanu Touba, population département Mbacké yépp, ci résultat bu am solo bi nga xamante ni wane nañ ko ba yóbbuwaat ñu Assemblée nationale, ngir suñu taxawaay ak yaakaar bi nga xam ne am nañu ko. Kon fu ñu toog fu nekk, il faut que ñu delloo leen cant gi ak ngërëm gi, tàmbale ko ci xalifa général Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg ci wér. Élection yi jàll na, gagné nañ département bi juróomi député, am nañ 109 000 voix, jox na ñaar ñaar député la liste nationale. Population bu Touba bi ma tànn, ñoom ñoo ma wax ni ma bëgg nañ présidence Assemblée nationale bi dikk Touba. Bu njëkk bi, bu fekkente ni légitimité la, am nga ko, parce que da nga jiite woon département bi, ñëpp demee ci liste nationale yi, da nga ñëw département. Ñaareel bi, ginnaaw Dakar, yow yaay ki fi ëpp loo jox ci intercoalition Wallu ak Yewwi. Ñetteel bi mooy bu dee expérience parlementaire am nga ko. Loolu moo tax comme man dañ maa yebal, buñ ma waxee li nga xamoon loolu ma wax, bi ñu ñëwee ba fi ñu war a laaj, am naa sañ-sañu laaj. Moo tax bi nga xamante ni jóge naa Touba ñëw, ñu daje ci li nga xamante ni mooy suñu conférence bi nga xamante ni am na muy Wàllu, fesal naa fa sama candidature, ni leen bëgg naa nekk présidence Assemblée nationale. Waaye nag dafa am loo xamante ni dama ko sa teg. Ma ne ko, ma ne leen bu ma nekkee présidence Assemblée nationale, mën naa renoncer sama candidature sa présidence de la République 2024. Ñaareel bi, li nga xamante ne nii mooy caisse noire bi nga xamante ne ñu ngi koy jooy ci Assemblée nationale ak institution yi, pare naa bu ma dénkee président Assemblée nationale, 40 millions yooyu nga xam mooy caisse noire, dinaa ko renoncer jox ko population bi wala ñu dugalal ko ci loi des finances. Loolu laa teg pour condition. Ñu jógee fa dem Yewwi, intercoalition bi, ñu posé waat candidat bi yooyu, ñu ni kon léegi dem leen ngeen waxtaani ci coalition yu nekk ba ngeen déggoo, ñu doog a ñëw. Loolu moo waral ni man sama candidature posé naa ko fi ma ko war a posé en tant que le président mouvement Nekkal fi Askan Wi, en tant que député am expérience parlementaire, gagné département de Mbacké avec 109 000 voix. Kon am naa légitimité pour laaj candidature boobu. Waaye tamit ma teg si ni lépp lu man di doon ci ambition bu nekk yittey askan wi, soxlay population bi moo ma gënal présidence Assemblée nationale, parce que li may am du nekk président Assemblée nationale moo ma koy may, li may ñàkk du nekk président Assemblée nationale moo ma koy may. Peuple bi ma tànn yóbbu ma am si man yaakaar, bu ñu demee ba nga xamante ni bu ma renoncé sama candidature, dana am benn candidat boo xam c'est un candidat consensus, su booba mën naa renoncer sama candidature pour que ñu am benn candidat consensus avec 80 députés yëpp woote candidat boobu noonu. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li si am.
Mais Candidat nga ci compte ban, c'est-à-dire candidat nga ci sa mouvement?
Ba noppi. Mouvement.
Wala candidat nga parce que da nga ko soumettre la coalition yi Wallu bi nga bokk d'abord et puis intercoalition Wallu Yewwi?
Xam nga, bala nga nekk candidat, des fois da ngay dem sa population bi la woteel, nga laaj, maanaam ña nga xam ñoo nga mën a laaj mouvement bi nga bokk, nga dajale waa mouvement bi, ndax ku ne xam ne mouvement Nekkal fi Askan Wi àndub nawle la, mooy naw nit ki da nga koy respecté, yëg ko, nawloo ko, ànd ak moom. Lu may def lu nekk, avant may dugg ci coalition bi, dañoo laaj. Bi ñu paree woote nan, bi ñuy ñëw pour nekk candidat waxtaan nañu. Bi nga xamante ñëw naa fan ko war a posé, muy entre Wàllu, fa laa ko posé. Fekk naa fa Candidat boo xamante ni PDS moom moo ko posé, moom tamit la ñu ni président Ablaye Wade moom moo posé candidat PDS. Moom Mamadou Lamine Thiam. Candidat PDS bu amee, candidat mouvement Nekkal Fi Askan Wi am ci même coalition, ñun bu fekkente ni dem nañ ba waxtaan ba li ma la wax léegi mu am, nga xamante ni ñun pare nañu pour que lépp loo xamante ni tey askan dana tax ñu am benn candidat consensus, man mën naa renoncer ci kaw bu mu waxtaan ak ñi nga xam ñoom laa war a waxtaan. Ba pare dama leen waxoon, ma ne leen li nga xamante ni mooy li gënoon mooy ginnaaw élection yi bi mu jàllee, président Ablaye Wade nekk si dëkk bi, nekk suñu baay, nekk suñu mentor, ñu jox ko cër lool ba nga xamante ni lu mu ñu sant ci politique dañu ko def. Li gënoon mooy mu wooñu ba pare, kenn ku nekk mu waxtaan ak yow, wax leen ni candidat bii laa bëgg a samp. Su boobaa kon benn candidat moo fi am, mu nekk candidat coalition Wallu. Bu ñu demee Yewwi défendre ko foofu. Mais malheureusement loolu amul, parce que ñoom ñoo dem, bi ñu demee ñëw ne Ablaye Wade kii la tànn. Man yëguma ko, xaw ma te Ablaye Wade.
Bu ñu la déggee, est-ce que dañu koy tuddee pëccëxoo bu am déjà ci coalition Wallu, am ci coalition yi, parce que 3 fan de discussion et toujours pas de consensus?
Xam nga Fatou Abdou, loolu nga wax ci discussion amul.
Amul discussion.
Yéen 3 fan yi ngay wax noonu amul. Ñun benn yoon lan daje.
D'accord.
Bi ñu dajee ba fi may wax yow daje waatu, ndax démb moo nekkoon rendez-vous bu ñu waroon daje pour jox commission scientifique mu liggéey ci affaire groupe parlementaire daan si agsi. Tey jii lañ joxante woon rendez-vous pour ñu war a continuer ñoom liggéey. Bu ñu liggéeyee ci commission boobu, ci commission scientifique bi liggéey ci ba noppi.
Am na ñuy daje di waxtaan.
Dama ni Commission scientifique.
Muy commission scientifique.
Ñoom lañ jox, maanaam ñoom lañ jox li nga xamante ne mooy mandat ni dem leen ngeen waxtaan ci mbirum groupe parlementaire yi. Loolu mooy li am. Bu ñu paree ñoom, ñun leader yi bu ñu dajee, ñun Wàllu ak le conférence du président de Yewwi, kenn ku nekk dana fekk de ça waxtaan nga yow ña nga war a waxtaan ci sa candidature ba am benn candidat ci consensus nga ñëw. Dama la wax ma ne la président Ablaye Wade moom mi nga xam mooy suñu manto, wax naa la ko, nga xamante ji du ñu digal dara ci politique. En tant que expérience bi am ak fi mu jaaru suñu waajur ak ni mu nekk taal suñu Tuubaa, ñu di ko dinget, xalaatuñ loolu. Mais li am solo rek mooy ay nit bu ngeen di ànd da ngeen di nawlante, parce que bu fekkente ni dem nañ département Mbacké ñu gañee leen loolu, te Ablaye Wade doon wax naan nit ku nekk la nga liggéey moom lañ lay jox. Ba pare ñaare bi daal ni ma yow Cheikh Abdou, yow sama doom nga, lépp luñ la wax tama ne si dëkk bi te déggoo ko sama gémmañ, ñëwal ba si man. Am naa sañ-sañ ni bala maa mën a accordé candidat bi ngeen ni Ablaye Wade moo ko tànn, mais damay ànd ak yéen dem ba si président Ablaye Wade. Loolu moo tax semaine prochaine Ablaye Wade dañu recevoir. Bu fekkente ni confirmé ne ab Lamine Thiam moom mooy candidat, Cheikh Abdou Baye dinaa ñëwaat sama mois ne président Ablaye Wade nee na candidat bii la tànn, kon yéen waa mouvement bi nañu ànd
Donc pour renoncer si jamais, maanaam si le président de la République Ablaye Wade, l'ancien président, recevoir na la ci wax ji. Balaa peut-être ñuy avancer un peu, yaa ngi wax ne yow da nga am légitimité parce que da nga jiite département, dem muyel mayo ba gagné département bi. Noonu également la ko sa beneen nawle defee boo xam ne bu ñu waxee ci intercoalition bi yéen a ko bokk, muy Ahmed Aïdara. Donc daanaka ku ci nekk kon yéen a tolloo doole présentement. Est-ce que xëccoo bi dina yomb foofu?
Non, xam nga man li ma xam mooy Li am solo rek.
Barthélémy entre autres. Parce que département Dakar
mënuma wax si ku fi nekkul. Mais li Touba jox coalition bi ginnaaw Dakar amul kenn ku ko jox. Man ak Barthélémy laa wax, Barthélémy mi nga xamante ni taxawul ci coalition bi, déclaré gul candidature parce que xëy na am na fu mu ko jaarle, comme bokkul conférence de leader, man dégguma ko ci gémmiñam. Tey tamit ñi nga xam ñoo nekkoon foofu noonu, dégguma kenn ko wax ni Barthélémy candidat la. Xëy na après danañ ko wax, mais li am solo mooy.
Ahmed Aïdara moom bosam dégg ngeen ko.
Waaw.
Wax na ko.
Moom nee na candidat la. Moom wax na ko. Bon, wax na ay raisons yu tax mu nekk. Mu maanaam
Parce que nee na leader la, leader de parti la.
Waaw, mais Xam nga man xaw ma seen charte la wax parce que bokkuma si.
la charte loolu la wax. Mais li am solo l'intercoalition aujourd'hui tamit.
Mais Non, xam nga kenn ku nekk da nga def coalition, intercoalition la. Mais ñoom la ñuy doxal nekk seen charte muy Yewwi, man xaw ma ko ndax bokkuma ci. Man li ma xam mooy ñun waa Wallu danañu waxtaan, danañu am benn candidat. Tey tamit maanaam dama am maanaam kilifteef goo xamante ni ak bëgg-bëggu askan wi ak li askan wi séentu si man, ma man ko matale ba nga xamante ni tey ñun pare naa pour à tout moment bu ñu waxatee Ablaye Wade ba ñu am benn candidat, pare naa pour renoncer.
Waaw, mais xam nga li nga bëgg a bañ ni li nga bëgg a xaajale wu leen ko woon, parce que bu ñu dee wax li ngeen doon vendre Sénégalais yi mooy l'intercoalition Yewwi Wallu. Boo ñëwee ne yéen seen bos moon intéressé, bu Yewwi leen
Non, ni ma ko laaj, da nga ne ma léegi li nekk seen sart. Xam nga aussi tamit laaj ak wax il faut ñu dégg. Da nga ni ma da nga ni ma li nekk seen sart ñoom moom moo fay leader.
seen charte, mais
May la man xamuloo ne seen sart rongo ñoom daal bi ñu toogee nee naa leen ñaari coalition yépp am nañ ay candidats, ñii ñoo légitimité lii. Man la ma wax, man fa ma dëkk La ma fa wax pour légitimité, am naa expérience parlementaire, jekk naa fi 5 at. Man ak Lamine Thiam ñoo ko fa am ak Barthélémy Dias. Nee naa leen gagné naa leen 109 000 voix, mosu leen ko am. À 2017 ak Ablaye Wade, 65 000 ngeen amoon. Te teewul am na ñaari président groupe parlementaire yu dëkk Touba, muy Madické Niang ak Cheikh Mbacké sama frère. Ñaareel bi, man leen jox naa leen ñaar député la liste nationale. Ñetteel bi mooy ñi ma xamante ñoo porté ma dugg ci coalition bi, ñoom ñoo ma def candidat. Ñëw naa, wax naa fi ma ko war a wax. Mais gis nga Fatou Abdou, il faut ñu bàyyi xel lenn. Nit bu fekkente ne da nga bokk ci dara, da ngay nekk da ngay chaque jour que da ngay nekk grandeur, mooy doo jàpp rek ni du ma bàyyi. Man melu ma noonu. Man damay wax ni li ma askan wi jox, ñoom laay fexe maanaam nan laa ko mën a lijjanti ba taxaw ensemble, taxawale taxawaay diin ma. Mais mënuma concevoir yow comme si man doon ñu jox la maire, mënoo fa dara, nga nekk député demago di laajaat beneen.
Kan moo fi nekk maire te mënu fi dara?
Mais loolu bari na fi, ndax parce que candidat yi Yeneen candidat yi ngay wax noonu.
Candidat yi quatre rek ngeen.
Non.
Quatre, quatre, quatre ngeen pour le moment ci lu ñu xam.
Yow loolu nga dégg.
Dama lay laaj donc.
Non, am na ñoo xam ne wax nañ ni bëgg nañ, mais annoncé guñ ko.
Waxaguñu.
Waxaguñu.
Léegi ñu dégg.
Mais ñi nga xamante ni tey annoncé nañ, ñoom ñëpp kenn ku nekk nga maire, nekk nga député.
Léegi ñooñu dañoo deful dara.
Ah, mais xaw ma.
Alors honorable, dinañ ñëwaat. Dinañ ñëwaat ci loolu. Dinañ ci ñëwaat. Alors honorable, Yewwi Askan Wi, intercoalition Yewwi Wallu, ñoom sax mën nañu bàkkoo démocratie, parce que au moins foofu ay nit bëgg nañu, fësal nañu ne bëgg nañu.